Jërëjëf, jërëjëf. Waaw, am mbégte rek ñëw ci arène nationale bi di njëkk a nag lancer un appel aux amateurs et aux fans club que lii investissement la, na nit ñi bàyyi di yàq. Li ñu war a def mooy gunge mbër yi, encadrer mbër yi, supporter mbër yi, te xam ne làmb dafa am daan, am daanu, am match nul. Te man ci làmb ji laa bokk, te bëgguma leen luy gàkkal famille làmb. Loolu laay njëkk a lancer un appel, di gërëm nag ñi nga xam ne ñoo tëgg làmb ji ba pare def ma invité d'honneur, muy mbégte ci man ma ñëw pour a saafonteeg axlu làmb. Loolu lépp moom mooy teranga Sénégal. Ñuy ñaan Yàlla rek Reug Reug ak Gouye Gui nekk ay frère, Yàlla def ñu bëree, ku Yàlla may ndam mu xam moom moo am ndam, te ñëpp dem ci jàmm. Presse en ligne, da ngeen di dem fi ñuy defee accréditation yi. Cellule bi yore communication présidence de la République, amuñu xàjj ak seen. Ku fa dem di nga am accréditation, te boo amee accréditation di nga mën a def sa liggéey.
Dégg ngeen wax ju am solo ju mu wax ba ñu laaj nañ ko law pour presse en ligne yi ni ñuy def pour ñëw le 22 ci inauguration bi. Dégg nga li mu wax.
Waaw, li mu wax leer na. Nee na nañ dem rek jaar fi ñu war a jaar.
Présidence.
Waaw, présidence bi ñu fa jaaree, incha Allah bu boobaa képp koo xam ne bëgg nga dem wala bëgg nga assister, incha Allah di nga ci jot te di nga fa yegg ak jàmm. Noonu la wax. Kon nag presse en ligne bi nga xam ne ñu ngi ñuy déglu fii en direct ci biir Dak Médina.